Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baalu àq bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Alquranul Karim Zikru wa Chifa. Chaîne bi di leen firil seen ay gént, di leen baaxee njëriñ yi nekk ci Alquran. Di leen ñaan ngeen abonné te partagé ko. Am laaj, mën nga dem ci Google, ci Sidy Gouye toog ci page bi, boo bindee rek recherche fi nga recherche YouTube li nga gént, incha Allah mën naa am da nga ko gis. Soo ko gisul, ñu envoyé ñu message vocal ci numéro WhatsApp bi. Ñu bañ di bind, bañ a woote. Sabab bi mooy mu ñiy wax ak man ñëpp mënuma jël appel yëpp. Ni ma koy waxee toujours, bu ma doon wuyu appel nii ma toogee ni di def vidéo du ma nekk. Ñu ngi ñaan ñu bañ a woote, bañ a bind, mënu may bindanteeg ñëpp, dafa yéex. Bu dee vocal yi nag, organisé nañ ci journée bi 2 waxtu yoo xam ne danañ toog déglu kenn ku nekk sa vocal, tontu la incha Allah. Ku envoyé vocal ba pare, ñu ngi lay ñaan nga bañ a wàcce waat vocal bi tant que deful 24 heures, te nga bañ a defaat benn signe. Boo envoyé rek bàyyi te xam ne dana la tontu. Soo wàccee waatee vocal wala nga def signe rek, danga may perturbé ci heure bi ma la programme woon incha Allah. Ñu ngi ñaan loolu ñu respecté ñu ko, dana baax daal ci liggéey bi. Bu ko defee tey ñëw ci troisième partie bi ci gént yi nga xam ne dafay signifier, wala boog maa ngi ci quatrième partie. Quatrième partie def naa première, deuxième, troisième. Quatrième partie bi mooy ci gént yi nga xam dafa dellu ci, dafay indiqué ci mariage, ci célibataire. Foo ko gisee rek incha Allah dinay firi jëkkër wala dina firi soxna balaa yàgg incha Allah. Ni ñu koy waxee toujours, c'est pas forcément ni ñu ko firi noonu lay amee. Xam-xam firi gént du lu ñu créé, dafay nekk borom xam-xam bind ci ay téere, ci téere yi lañ ko jëlee. Dañ koy wax ci wolof nii rek mu ngi fi. Xëy na yenn yi moo laaj ay gëstu, waaye noonu ñu ko gisee rek danañ ko waxee noonu. Li ci des nag dogalu Yàlla la. Bu njëkk bi ci gént yi mooy da nga gént di taaya, taaya ci julli. Yaa ngi sant ni daal yaa ngi ci julli di def taaya rek, waxuma ngay julli rukkoo sujjóot, yaa wala boog yaa ngi jàng taaya wala yaa ngi toog di taaya, yëg nga ko ci julli gi. Bokkul ak di julli. Gént di julli danañ ci indi buntu incha Allah, parce que buntu bu am solo la ak xeetu jaamu Yàlla yooyu. Danañ ko indil buntu incha Allah, mooy gént di julli. Kon gént taaya li ngay jàpp lan lay firi? Danay firi jëkkër wala danay firi jabar balaa yàgg incha Allah. Ñaareel bi mooy danga gént ubbi bunt boo xam ne dañ koo tëjoon, maanaam bunt bi dafa tëjee, nga sentir ne ñëw nga ubbi ko caabi wala noo ko defee ubbi nga bunt bi, wala nga taxaw nga sentir bunt boo xam ne kàccet ubbeeku. Foo ko gisee ci gént danay firi sëy balaa yàgg incha Allah. Gént war gileem. Gént war gileem ci jigéen bu amagul borom kër wala góor goo xam ne amagul soxna danay firi jëkkër, jabar ci jigéen danay firi jëkkër incha Allah. Gént gu baax a baax a baax la. Cinquième bi wala quatrième bi, danga gént di firilu gént. Yaa ngi sentir ci ay nelaw, woo nga ma wala nga woo borom xam-xam boo xam ne sax domaine am ajuwul ci gént, ci leneen la. Yëg nga ne daal woo nga ko di ko firiloo gént, te gént bi dellu ci sëy. C'est pas forcément li nga koy laaj nga dellu ci sëy nga di ko laaj lool. Nga yëg nga daal am nga koo woo naan ko firil ma sama gént, loolu nga koy laaj dellu ci sëy. Seydina Muhammad wala boog loolu bu amee, rawatina sax laa bëgg a wax, rawatina nag mu tombee koo xam ne dafay firi gént nga di ko ko laaj, loolu danay firi sëy balaa yàgg incha Allah. Balaa ñuy sori, ñu présenté waat leen ci suñu bouteille bi. Bouteille saafara la boo xam ne bu baax la ci nit koo xam ne da nga tëju, wala nga liggéey jàpp la, wala cat topp la, wala nga yàqule ci wàllu am wala yu mel noonu, incha Allah dina ko dindi. Beneen bi ñu des tam, bu dindee loolu dafa lay ubbi incha Allah. Pour koo xam ne ubbeeku nga bëgg, mën nga koo jël. Koo xam ne da nga bëgg faj muslaay ci cat ak làmmiñ ak yooyu, mën nga koo jël incha Allah. Kii téere la boo xam ne lañ lay dox mooy ci wàllu jigéen boo xam ne da nga yéex a sëy, ci kër jafe la wala yu mel noonu, incha Allah boo ko jotee Yàlla mën la dimbali, da nga am borom kër balaa yàgg incha Allah. Fekkee rab la, bu dee cat la, bu dee lu mën doon, maanaam sa yaakaar yi tas ci góor wala gisoo kenn, boo ko jëlee mën naa am Yàlla nangul la ko. Téere la bu ànd ak sangatam. Koo soxla mën nga jokkoo ñun ci numéro bi incha Allah. Waa kay, kon nga jàpp cinquième bi mooy da nga gént pitax bu weex, pigeon. Ñëwoon nañ ci buntu bu yaatu, waaye fii ci célibataire danay firi borom kër incha Allah. Gént gis pigeon bu weex. Gént di nàmpal Moom itam danañ indi ci indi vidéo, ñëw nañ ci xale yi, dana ñëw. Waaye ci célibataire da nga gént yaay nàmpal, li ngay nàmpal xale la, bu dee mag déedéet, da nga gént li nàmpal xale buy nàmp. Ci célibataire danay firi sëy incha allah. Bu dee bu mag la wala yooyu, bu ngeen seetee bunt bi ñu firi woon nàmpal ñëw nañ ci, baaxul. Wala nga gis sa waajur muy nàmpal doomam wala xale rek, wala koo xam nga gis ko muy nàmpal, danay firi jëkkër incha allah. Gént ru'yatul al umara wal xukkaam war ru'asa, gént gis Amir yi, maanaam buur, nga gént gis buur, wala nga gént gis président, wala nga gént gis àttekat. Ñëwoon na ci bunt yu bële paase, ci premier bunt ba. Lii danay firi jëkkër ci jigéen ba amagul borom kër. Gént tàkk-tàkk ci jamonoy seddaay, moo xam mu tàkk ba ngay jaaru, wala nga gis tàkk-tàkk boo xam ne ëppul nag, maanaam ba yéemu ba raglu, comme ni ñu firé woon gént tàkk-tàkk ci bi passé. Foo ko géntee ci jigéen bu amagul jëkkër danay firi sëy. Gént catalogue, catalogue yi nga xam na nekk catalogue rek nga gént yor ko di ko xool, wala nga moom ko, wala nga téye ko, danay firi jëkkër wala jabar incha allah. Rawatina catalogue yi nga xam ne comme yi nekk ci tailleur yi nga dem di xool yu mel noonu, incha allah danay firi loolu. Gént di tuur ndox ci jigéen, tabawul wala al bawul, maanaam tuur ndox aw ak dem àll ba, ay dem kër, ci gént yu gën a gën a gën a gën a gën a baax la bokk. Ñaar yëpp def nañ ci vidéo, bu ngeen demee da nga gis détail. Waaye ci jigéen bu amagul jëkkër dana firi sëy incha allah. Gént gis bàmmeel, benn bàmmeel, benn bàmmeel nga gént gis ko ci jigéen bu amagul jëkkër danay firi sëy incha allah. Benn bàmmeel bokkul ak ay bàmmeel yu bari. Gént gis ay bàmmeel yu bari, bu ngeen demee ci page den gis ci, def nañ ci vidéo, danay firi, maanaam daf bokk ci yi nga xam ni foo ko gisee bokk na ci yi lay wan ne cat jàpp na la wala liggéey wala yu mel noonu. Waaye bu dee benn bàmmeel nga gént gis ci jigéen, danay gis firi jëkkër incha allah. Gént gis kaso, prison, waxuma ñu tëj la kaso, gént nga dem ci prison bi, yëg nga daal ci biir gént gi dem nga ci prison bi, kenn tëju la, da nga faa dem, da nga moo xam da ngaa seet nit wala nga dem taxaw ci buntu prison bi, wóor na daal gént gi prison waaye kenn tëju la. Bu dee gént ñu tëj la ak lu mel noonu, dem nañ ci vidéo yi, def nañ ci vidéo boo xam ne dafa wax ci prison ak lépp lu ci aju. Waaye kii dafa gént dem prison rek seeti nit wala mu gis prison bi, danay firi jëkkër incha allah. Mu dalilun waa deex da bokk ci tegtal yi gën a leer. Gént di lekk ñam yi nga xam ne dafa am sucre, waaw, loo xam ne dafa nekk sucré, waxuma salé, sucré, nga gént di ko lekk, baax na lool ci jigéen bu amul borom kër, dana fi sëy. Gént muuru, def xijaab, muur sa cër yëpp ba sa lii dong di feeñ, nga sentir yow loolu naturellement du yow, wala sax yow xaqiiqatan donc, waaye gént nga defaat ko ñu solo la yére boobu, danay firi jëkkër incha allah. Jigéen gént gis ru'yatul maal, xaalis bu bari, vidéo dana ci ñëw incha allah. Da nga gént gis xaalis bu bare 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 ci jànq, danay firi jëkkër incha allah. Mu fasirun yaa ngi ko appelé ak xadis yonent bi, man istataa minkumul baata falyatazawaj. Ñi gis ne al baa mooy al qudra, mooy kattan. Kattan gi mën naa ne quwwa maliya, qudra maliya, wala mu mën doon. Foo ko gisee daal ci jigéen danay firi ramz bi, danay firi jëkkër incha allah. Ru'yatul atfal, gént gis ay xale yu baree bari, nga gént gis leen. Xale xam nga daanaka dafa bokk ci bénéfice su sëy. Ku dugg ci sëy yaa ngi si xalaat am ci doom, nga gént yor ay xale ci jëkkër, ci jigéen danay firi jëkkër incha allah. Am na bunt yu ñëw ci semaine bi passé yépp wax ci xale. Al bi'r lil azba, gént teen, waxu teen nga gis, waxuma nga dugg ci, waxuma leneen, loolu dañ ko indil beneen bunt. Gént nga daal gis teen ci jànq danay firi jëkkër incha allah. Ru'yatul buka, da nga gént di jooy di jànq, gént yi gën a baax ci àdduna jooy da cee bokk ci jànq, jëkkër lay firi incha allah. Gént gis puso, faqat puso nga gént rek bi du ni tafsil, maanaam firu ma damaa wax ne rek yow jànq bi nga xam ne amoo goo borom kër, gént nga gis puso, danay firi jëkkër incha allah. Moom it daa am laaj bunt moo tax mu waxee ko noonu. Gént gis pison bu rafet, bu rafet rafet, waxoon naa fële ne bu weex bi, nga gis pison bu rafet, danay firi jëkkër incha allah ci jigéen. Leer bu rafet, lumière bu rafet rafet rafet, bu nekkul lumière boo xam ne dafa raglu, dafa laa tiital, lumière bu rafet daal ko wax xam nga ko, foo ko géntee gis ci jànq danay firi jëkkër incha allah. As ru'yat as-samakul jamil, Maanaam gént gis jën bu rafet. Jën, xam nga léeg-léeg nga gis jën yu rafet comme rascasse wala coof wala yenn xeetu jën nga gis ñu rafet lool, danay firi jëkkër incha allah. Ru'yatul xaatim, maanaam gént gis jaaro ba pare takk ko. Waxoon naa jaaro alliance, kii jaaro yépp la, jaaro alliance mun la may kii nga gént gis jaaro ba pare takk ko, danay firi jëkkër incha allah. Bu ko defee lii moo aju woon ci quatrième partie bi, dellu ci gént yi nga xam dafay junj ci dellu ci wàllu sëy ak lu ci aju. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partage incha allah, ñu daje ci yeneen vidéo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.